Li nga am rek, mais xar boo am baax na, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Nee na boo ko defee, coow lu commencé nii day fay, coow lu du jëm kaw, day fay.
Waaw.
Ndax coowal suuf baaxul.
Waaw.
Rawatina yow moom nga xam ne yaa ko tàmbali pour wax ko rek, dangay génn sarax pour yow moomu.
Waaw, baax na.
Moo gën si yow, dégg nga. Nee na boo ko defee, nee na jàmm ak jàmm lépp moo ciy génn, dégg nga.
Waaw.
Da nga saraxe 14 ndabu laax ak ñeent, fu nekk juróom-ñaar juróom-ñaar.
Ndeysaan, ba tey mbokk moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax rek, waaye ba tey rek wéy leen di woote. Waxtu bi tembe kii àddu xam ngeen ko, kooku mooy soxna Khadija. Khadija, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Naka suba si?
Maa lay ziar bu baax a baax yow tamit, kii.
Aji.
Aji.
Namoon naa la.
Maa la raw.
Naka suba si?
Maa ngi fi jàmm rek.
Yaa ngi xool lu leer nag. Man laa loolu daf may neex.
Mën nga dëgg.
Aha, waaye nag ba tey wéy leen di woote si 88 lay doon ak 628 ak 04 14. Ba tey lu leen di neex, lu leen di naqari ba mu yegg si diwaanu Wassare, noonu rek lay daal di demee.
Waaw, mi ngi doog a neex de.
Waaw. Ba tey rek 88 lay doon 628 04 14. Lu leen di neex, lu leen di naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassare. Kii àddu waxtu bi tembe kenn dootu ko présenté, kenn dootu ko laam-laamee. Kooku mooy soxna Khadija, borom fan, borom Pikine.
Waaw, borom Pikine Icotaf.
Aha, kon nag borom Icotaf fa toog nii daal. Ba tey rek wéyal leen di ko woo. Lu leen neex, lu leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassare. Ba tey 88 lay doon 628 04 14. Waaye ba tey nag hors antenne baa ngay wéyandi. Ku si mel ni Kanka Moussa Sëñ Demba Touré mu nga sa hors antenne ba. Ku si mel ni yaay mama Awa Cheikh Cheikhou yàlla bi mu nga sa hors antenne ba. Waaye ba tey rek suñu buumu jokkoo 88 lay doon 628 04 14. Lu leen neex, lu leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassare. Kër gi la maison. Ñu ngi Sacré-Cœur 3 Montagne, villa 97 21, immeuble Safia, studio Ami Juma Faye. Noonu rek lay daal di demee. Ni ma koy faral di waxee, kàngam day jóg, kàngam daal di toog. Waaye waxtu bi tembe ki toog xam ngeen ko, kooku mooy soxna Khadija, borom Pikine. Ba tey rek wéyal leen di woote. Ba tey Ale Sam mu nga sa hors antenne ba, Bangañ Bangañ mu nga sa hors antenne ba, Mariama Si Sisa Wali mu nga sa hors antenne ba, Mama Aram Thiawlaay mu nga sa hors antenne ba. Waaye borom ñetti maam yi, borom ñi ma doon fekk ma leen si nga sa hors antenne ba. Ba tey rek wéyal leen di ko woo. Lu leen neex, lu leen naqari ci réew ba mu yegg ci diwaanu Wassare.
Xarit Diouf mu sin ku ma lay feeñ Diouf mi ngi toog fii. Xarit Diouf bu sin ku ma lay feeñ Diouf a ngi toog fii.
Dëgg la.
Sama maam mooy bu seen.
Aha, dëgg la.
Diouf laa sant, Diouf ñoo ko bàyyi Samba, borom gaa ñi, borom juwaaloo.
Dëgg la.
Borom kër gi nga xamante ne moo na ci kër gi te ci kanam rek la jëm, mi Ndeela Maajoor. Ci kanam kanam ca kanam la jëm. Ki nga xam ne buñ ko joxee réew mi kenn du jaaxle, kenn du sonn.
Dëgg la.
Ku nekk ci jàmm rek ngay nekk, ndegam ba mu ko yoree la ñëpp noppalu ko asaba bu ko yoree.
Dëgg la.
Kon nag nañ dem ci moom, moom rek la.
Dëgg la.
Ca kanam a kanam.
Ndeysaan. Ba tey ma koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku mooy soxna Khadija Diouf ñoo ko bàyyee. Dundal yow loo dund doyul. Noonu rek lay daal di demee. 88 lay doon 628 04 14. Lu leen di neex, lu leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassare. Sista Kiné, ziar naa la, màggal naa la. Ba tey 88 lay doon 628 04 14. Ba tey ñu ngi nuyu Maram Touré, Buur Sine Commando Fenn, Ndella Madior Diouf. Yow dund, yow loo dund doyul. Waaye ba tey noonu rek lay daal di demee. Kàngam yaa ngi ci biir kàngam yi. Waaye ki toog da cee spéciale, kooku mooy soxna Khadija Diouf, sëtu Buur Sine Commando Fenn. Ba tey rek 88 lay doon 628 04 14. Lu leen neex, lu leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassare. Wala ba gox ba nga yeewu, lu la fa neex, lu la fa naqari rek ñu waxtaane ko. Noonu rek lay daal di demee. 88 lay doon 628 04 14.
Ba tey rek wéy leen di woote wala ngeen doxantu ba Sacré-Cœur Montagne à Villa 97 21. Boo ñëwee nga locc soxna Khadija Diouf, Khadija Diouf. Ticket 11 000 francs la ak la ngay daal di gànnaayoo. Mu wax la loo xamante ni dañ benn yoon na ngeen dem ca néegu sutura ba, dégg nga maam, cabinet privé ba. Am na yoo xamante ne kenn mënu koo fesal ci antenne bi. Da ngeen di doxantu ba Sacré-Cœur 3 à Montagne à Villa 97 21, ngeen dagg ticket 11 000 francs la. Ba tey 88 lay doon 628 04 14. Lu leen neex, lu leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassa. Wala ngeen fëgg suñuy buntu, fëgg leen suñuy buntu, waaye kàngam yaa ngi fii Safir FM Dakar, la radio leader, pas tout à fait comme les autres. Kenn du buusun ku mandoo fenn. Ndella Madior Diouf, yow dundal, yow dund doyul. Noonu rek lay daal di demee. Kàngama toog, kàng fur moo toog de, kàngam bu mag a toog ni soxna Khadija Diouf. Moo xam nga am coro rab, doxantu ba Sacré-Cœur 3 Montagne Villa 97 21. Boo ñëwee nga laajte Khadija, nga toog toogaay, toog toog toogaay bu yàgg. Billaay amoo liggéey, doxantul mu defal la ay ñaan, te lum la wax du deñ. Ak a xam li muy def, ak a koo mën. Kon nag kenn du moom soxna Khadija. Jigéen ñi nga xam dañoo toog toogaay bu yàgg, gisuñu tuut tànk, nañ doxantu ba Sacré-Cœur Montagne à Villa 97 21. Bilaay bu ñëw ñu laajteel ma soxna Khadija Diouf, Khadija Diouf, ni ma koy faral di répété rek, bu leen juum benn yoon. Kooku mooy soxna Khadija. Khadija, looy wax mbokku jigéen ñi nga xam ñu ngi lay teewlu waxtu bi tembe? Ma ne looy wax sa mbokku jigéen ñi nga xam ne ñu ngi lay teewlu waxtu bi teem di la seetaan, loo leen di wax?
Maa ngi leen di wax pour ñu muñ te toog sa sëy rek, te xam ne sëy moom yombul.
Dëgg la.
Bu la ko Yàlla mayee nga toog sëy moo gën.
Dëgg la.
Te jàppale sa borom kër, borom kër bi tamit jàppale soxnaam.
Dëgg la.
Te ngay ñëw fii nag ci Safir FM di laajte kàngam yi fi nekk rek.
Dëgg la.
Fii nga xamante ni mooy këru jàmm, fii nga xam ne mooy kër social. Ndella Madior Diouf social la.
Dëgg la.
Man social laa ko tuddee.
Dëgg la.
Parce que yenn yi ku ko ràngoo rek, yenu ko rek, social lan la war a tuddee.
Dëgg la.
Te nekk na koo xam ne borom xol bu laab la, borom xol bu rafet la. Ku baax la, te gisuma ko, xamaguma ko nag, mosuma koo gis ndax si ginnaawam laa commencé. Mais xam naa ne ku baax la, ku yaatu la, ku bëgg nit la. Ndella Madior, yal na la Yàlla lafal cat ci barke Seydina Mohamed, ndax moom dafa bëgg njaboot, uuf njaboot, yaatu. Te nag aji ku yaatu yaatale.
Dëgg la.
Yàlla dina la yaatal de.
Dëgg la.
Yoon wi muy jaar nii dem pour bëgg koo am, Yàlla dina ko yombalal bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, incha Allah.
Ca kanam a kanam la jëm, ca kanam.
Ndeysaan.
Te xam naa ne bis bu ko dénkee réew mii, ah, waxuma ko sant Diouf sax, mais keneen ku sant Diouf sax, moom ñëpp la yemale.
Ah, moom buur la.
Moom ñëpp la yemale, ñëpp la bëgg, ñëpp la bëgg. Taataan bi ngay taataan sa bopp ak yoon wi ngay jaar, Ndella, maa ngi lay ñaan Yàlla, yal na la Yàlla xàllal yoon wi mu leer nañ ba kenn du la taxawal.
Amiin waay.
Yow da ngay dem rek, si kanam rek la jëm.
Ndeysaan.
Te lu yàggatul dara dara dara, dina nekk kàngam de.
Gina ko doon de.
Si kanam tuuti.
Ah.
Man Khadija bi bu ñëwee ba ma seetal ko, seetal naa ko sax sama ginnaaw.
Ndeysaan.
Mais bu ñëwee ba ma toog maa ngi moom ñu jàkkaarloo, am na loo xamante ne aji mi ngi ci kanam ci sama seet man.
Dëgg la.
Nee na dina am lu mu nekk ci gouvernement bi.
Dëgg la.
Man loolu gis naa ko.
Yàlla na ko doon.
Dina ko nekk sax, parce que dina am loo xamante ni man Khadija gis naa ko, dina am luñ ko jox loo xamante ni lu kawe njottam lay doon.
Dëgg la.
Te loolu bis bu ñëwee, aji ñun duñu sonnati.
Déedéet.
Si jàmm rek la ñu ne.
Déedéet.
Kon nag loolu si kanam la jëm. Kon nañ ko ñaanal rek li muy somb nii di ko ut. Fii gémmiñ bu nekk moo fi ne.
Dëgg la.
Yëpp ay nangu.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom Ndella, li mu bëgg ci àdduna yàlla na ko Yàlla. Mais Khadija Diouf ne xam naa ne man Diouf laa sant comme yow. Sama maam sa maam la.
Dëgg la.
Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf mooy sa maam, man Bassirou mooy sama maam.
Dëgg la.
Bañ fee dox daje nag. Ma ñëw fi mën a seet loolu ñoo sa Sa kër di fi liggéey.
Dëgg la.
Waaye xam naa ne ñoo bokk ñu fen gi. Ma lay ñaanal Diouf ñoo xabaay Sàmba borom gaañu, yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla da koy jàppale sax.
Dëgg la.
Parce que borom xol bu rafet Yàlla da koy jàppale. Nee na sa kanam la jëm, ca kanam ak kanam ak kanam. Man dama ko bëgg te gisuma ko. Man dama naan wax naan kii Ndella mu ko invité télé sax ba muy waxtaan, dama naan kii jigéen bu jàmbaare nga nii.
Di ko gis léegi ndeysaan. Dëgg la.
Du daw.
Dëgg la.
Dafa ñeme. Dafa am fit.
Kookoy gaynde Buur Siin.
Gis naa ko te xawma ko, gis naa ko te mosuma ko gis.
Ndeysaan.
Yàlla def may seet, Yàlla indi ma fii ci moom. Te xaw ma woon sax dinaa fi ñëw.
Dëgg la.
Kon na xol day gisee.
Xol day gisee.
Maa ngi koy ñaanal fi mu dem di ñëw, yàlla na ko Yàlla indi jàmm ak salaam. Ba lii nga sombi di nga ko naan bu baax.
Dëgg la.
Incha Allah ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin.
Ndax ku bëgg sa waajur, yërëm sa waajur, téye ay jàmbur, bokkook ñoom dara, Yàlla dina la dimbali.
Daaw bu baax.
Ndax da ngaa dimbali jàmbur yi.
Xanaa lool.
Dimbali ñoo xam ne xamoo leen, dimbali ñoo xam ne bokkoo ak ñoom dara.
Dëgg la.
Bokkoo ak ñoom sax maam maam. Yow da ngaa jël sa yërmande rek dugal sa diggante ak ñoom, di leen yaatal, di leen jox lekk, di leen jox naan.
Billaay. Dëgg la.
Du ñu fay dara, dañuy ndékki, dañuy añ, dañuy reer, boisson yi dàqe. Waaye yow dara boo amul lu baax kenn du ko am. Il faut da nga koy am incha Allah. Soxna Xadija, maa lay ñaanal loolu.
Ndeysaan, amin, amin.
Yal na la Yàlla teeru si teraanga ci barke Seydina Muhammad.
Amin. Amin.
Bëgg naa laa gis, namm naa te xaw ma la, bëgg naa nag gis ko.
Di nga ko gis léegi incha Allah.
Dama ko bëgg te gisuguma ko incha Allah. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Amin.
Li muy yokk dina ko jot de.
Incha Allah.
Ndax Yàlla nee na, Yàlla suñu borom nee na, soo nekkee jullit, teel ma samay nit ñoo xam ne dañoo tollu diggante amuñu.
Dëgg la.
Daw di ñëw si yow pour nga dimbali leen. Noonu nga leen dimbalee ñu daw ñëw si yow, man tam noonu laay dimbalee si loo xam ne moom nga yaakaar te di nga ko jot incha Allah.
Dëgg la, incha Allah.
Maa ngi yemal foofu wax ji aji.
Ma koy kontaane bu baax a baax a baax. Kooku mooy soxna Khadija Diouf. Bilaay li nga wax du dañ benn yoon. Déggati naa dëgg, dëgg neexul daal. Ma ne wax sa mbaax waaye du yàq sa mbaax dara. Man maa wax lii man. Bëgg nga ko baax, sopp nga ko nangoo liggéey, sopp nga ko am jom. Kooku mooy Buur Sine ko mu ndey fay na Ndella Madior Diouf. Ba tey rek wéy leen di woote ak 88 lay doon 628 04 14. Lu leen neex lu leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassa. Kii àddu waxtu bi ceeb ba kenn dootu ko présenté, kenn dootu ko laam-laamee. Bilaay doomu Pikine bay toog, bilaay sëtum kumandoo fee na toog nii. Khadija Diouf kenn du moom. Ba tey rek 88 lay doon 628 04 14.
Allo.
Allo.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Waa, téye sa téléphone, dégg nga?
Waaw.
Mais yaa ngi am xel ñaar ci góor gu la woon ginnaaw, dégg nga? Góor goo xam ne mi ngi ànd ak yow ba mu yàgg mu taxaw.
Waaw.
Xaw na laa jaaxal lool. Moo ub sa bopp bi, dégg nga?
Waaw.
Mooy yaa ngi ciy am bopp bu ubbeeku, am ci naqar bi dëddu. Yaa ngi déggante ak moom téléphone te waaye taxaw, téléphone bi dafa taxaw.
Déedéet.
Mu ngi doon woo ba mu yàgg mu arrêté.
Waaw.
Ci sa diggante ak moom loolu jaaxal na la, dégg nga? Mais ub na sa bopp nag, dégg nga?
Waaw.
Mu ne yaa ngi waxtaan ak góor goo xamante ne wax na la li muy wax te nekkul loo xamante ne nekk na dëgg si moom, ngay xalaat ndax dina am wala du am.
Waaw.
Moom sa bopp du ci ubbi, nga siy am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen ñaar da ngeen jote de.
Waaw.
Da ngeen histoire de. Da ngeen mujjee waxtaan, da ngeen mujjee waxtaan ci histoire.
Waaw.
Loolu moo tax mu téye téléphone am, dégg nga?
Waaw.
Mais tamit nga téye téléphone du noonu, il faut bu téye téléphone am itam nga jàpp sa téléphone bi wax ak moom, laaj ko lan la. Nee na yaa ngi waxtaan ak góor goo xamante ne ëpp na sa bopp lool. Nee na kii daf laa taxawal, dangay xalaat ne kii dafay taxaw taxaw war de. Allo.
Wàcce ndeysaan. Ba tey mbokk moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, waaye rek boo tey wéyal leen di woote lu leen neex lu leen naqari ba mu yegg ci diwaan Wassa. Noonu rek lay daal di demee. 88 lay doon 628 04 14. Ba tey 88 lay doon 628 04 14. Soxna at Khadija mooy àddu waxtu bi tembe. Wala ngeen doxantu ba Sacré-Cœur Montagne Villa 97 21. Bu ñëwee nga laajte soxna Khadija Diouf. Tikeem 11 000 francs la ak la ngay daal di gànnaayoo.
Ngeen dem seen cabine privée yi nekk sutura ba. Billaay am na yoo xamante ne mënu koo fësal ci antenne bi. Kenn nag doxantu leen ba Sacré-Cœur 3 Montagne, villa 97 21, immeuble Ami Juma Faya. Ba tey rek wéy leen di woote 88 lay doon 628 04 14. Lu leen neex lu leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassa, ñu waxtaane ko rek.
Mu nekk ni en direct la. Ndella ngi dégg.
88 lay doon 628 04 14. Buur Sine Coumba Ndoffène mooy àddu waxtu bi tembe, kooku mooy soxna Khadija Diouf. 88 lay doon 628 04 14. Lu leen neex lu leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassa.
Am na ko war a jox xaalis.
Billaay moo may te ah.
Am na ko war a jox xaalis te yow mi.
Man mii waaw.
Góor la war a waree xaalis de.
Waaw.
Dina la ko jox, dégg nga.
Dina ma ko jox.
Yaa ngi waxtaan ak moom nag, mais mu la wax pour nga xaar. Mais dina la jox, dégg nga.
Dama jox sama xaalis.
Waaw, dina la jox sa xaalis incha allah, ba sa bopp du ci ubbeeku nga siy am mbégte bopp. Yaa ngi siy waxtaan ak moom, mu naan la xaaral tuuti rek.
Dëgg la.
Nga naan ko jox ma ko, dama ko yàkkamti. Dama ko soxla.
Bilaay.
Dama ko soxla, moom sama doon dimbali dina baax lool, yaa ngi koy wax de.
Bilaay maa ngi ko koy wax, wax naa ko léegi
Nee na sa bopp du si ubbi nag, waaye ni nga ko jot, dégg nga. Nga siy ànd ak bopp bu ubbeeku bu baax a baax, sa naqar loon ginnaaw nga siy am mbégte. Dañ ciy saraxa ñeenti guro yu weex boo génnee, dégg nga.
D'accord.
Ndax xaalis boobu mën a ñëw si yow, parce que dana ñëw si yow, dina la ko jox, mais daf lay daw lool, mais dina la ko jox. Góor la nag.
Góor la waaw.
Góor moo la jox xaalis, xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg.
Góor la, dëgg la.
Waaw, góor moo la jox xaalis.
Dëgg la.
Léegi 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 téléphone nag ngeen déggante téléphone muy neex lool, mais nag lay dawloo.
Daf may daw woo naa ko ci suba rek.
Waaw, dina la ko jox, mais nag sa bopp du si ubbeeku, nga si am mbégte. Bu la ko mënta jox si wari, di nga ko jëli si moom, dégg nga.
Dëgg la.
Soo baaxoo say tànk jëli ko sax moo gën a gaaw ngay xaar wari. Waaw, boo mënee dem sa tànk nga dem jëli ko moo gën a gaaw wari bi.
Dëgg la.
Wari bi day yeex.
Dëgg la.
Bu la gisee moo gën, dégg nga.
Waaw.
Nañ ko yemale foofu rek ba ci kanam, dégg nga.
Ma koy bëggee bu baax a baax, doon def jàkkaarloo ak moom depuis 9 heures ba tey ñu doon def jàkkaarloo. Ndeysaan ma leen doon bëggee képp ki nga doon teew laa 9.6 rek waaye mën a toll, maa lay jaajëfal bu baax a baax. Damay dem antenne kay pause fii ba adoo ñoom. Waaw, man maay dem antenne ni midi jot na gisoo.
Moo foog fi naa mooy gàttal.
Ana fi naa?
Mii foofu de.
Fan?
Ci suuf.
Non, man maa yëg midi une heure fi naa jël ba 3 heures.
Ado moom xaaral ma.
Ado day ñëw fii. Damay tuuri ndox de.
Waaw, ça va, fu métti.
Xaaral maa ngi ñëw soxna Khadija.
Waaw.
Bu bëggee tam mu continuer ma man ma nekk fii rek, fii moom neex na.
Fii kay moom neex na moom. Waaw.
Iya.
Allo, maaleykum salaam. Am si Thiaw Laye. Waaw, wax nga dëgg kay. Waaw. Kan nga maa léegi kan nga soxla nii? Koo soxla? Mama Thiaw Laye. Waaw, xaaral ma jox la fii mu jox la ko. Waaw.
Ça va? Si direct wala hors antenne?
Moo ne sa bopp de.
Waaw, moom laa
Sa am amu fii daal mën laa fajal dara, sa génn daal moo la mën a arranger, moo la mën a jàppale, moo la mën a indil xéewal.
Waaw, dëgg
Mu ne na nga siy ànd ak bopp bu ubbeeku bu baax a baax. Yàgg nga koo waaj nag, saa yoo waajee rek day wàjjeeku.
Waaw.
Saa yoo waajee rek mu yàqu.
Waaw, dëgg la.
Mais bii nag da nga koy nëbb, dégg nga?
Waaw.
Soo bëggee dem da ngay nëbb yoon bi, dégg nga?
Waaw, dëgg la.
Mais bu ko ñëpp xamee rek doo dem, dégg nga?
Waaw.
Mais di nga dem foofu incha Allah, ànd seeg mbég, ànd seeg kontaan. Yow ba léegi joxoo ma sama café gi ma naan.